Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Tey dañoo ñëwaat suñu beneen buntu di waxtaanee ci jëmm jooju ñuy wax Mbàkke Saaxo ba léegi, ndax suñu vidéo bu njëkk bi leeral nañ leen kan mooy waa ji, fan la commencé woote ci yonent, Yàlla ko yónni ba mu mujj weddi loola, tourné waat di woote woo alxuraan kese, te nag di ci laxas ni loolu mooy njàngale suñu borom loolu kese. Tey nag ñu ñëw fas yéene waxtaan ak yéen ci benn bunt boo xam ni mooy bunt bokk na ci bunt yi ëpp solo ci bunt yi, mooy julli. Tey ñu fas yéene leeral lan mooy julli Mbàkke Saaxo. Da ngeen di dégg chaque jour Mbàkke Saaxo di wax benn baat ni Yàlla julli ñaari raaka la Yàlla jàngale, julli ci alxuraan la ko Yàlla jàngale. Est-ce que loolu muy wax am na, existé na? Dañ ko leeral incha allah. Est-ce que Mbàkke Saaxo julli bi muy wax ci alxuraan la ko jëlee wala ci xalaatu boppam la ko jëlee? Ndax julli boobu muy wax Yàlla moo ko sant ci alxuraan ni jullee leen ma, jullee leen nii ci alxuraanu karim, wala moom moo ràbb la mu ràbb rek ci xel boppam jullee ko? Baqara ba Naasi amul benn aaya boo xam ni ci alxuraan suñu borom jàngale ci ñuy julli, amul. Fi ngay commencé, fi ngay amul. Mbàkke Saaxo kay moo rassemblé ay aaya nam ko neexee moom, tënk ko ni lii mooy julli alxuraanu karim, lii la Yàlla jàngale. Léegi nag da ciy nax ñi nga xam ne jànguñu, su ko waxee mu ne julli bii la Yàlla jàngale ci alxuraanu karim. Est-ce que Yàlla moo la wax commencé fii, boo paree defal lii, boo paree defal lii, na nga ko jeexalee nii? Déedéet, amul. Te dinañ ko leer incha allah. Nan la Mbàkke Saaxo di jullee? Lu reelu la nag, ndeysaan, lu reelu la. Wallahi boo leen ko déggee pare, ñu bari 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 ay ree dinañ jàpp ne waa ji kon nekk li muy yooxu ci réseaux sociaux yi guddeeg bëccëg, kon li lay wax julli alxuraanu karim mooy lan? Mooy julli Mbàkke Saaxo. Mbàkke Saaxo ci ñun ñi nga xam ne dañoo topp njàngale yonent Yàlla Muhammad sallam lay copier. Moom nee du jël njàngale yonent Yàlla Muhammad sallam, yonent bi pare nañu ak moom, alxuraan mooy jàngale ñuy jullee, mais kenn du roy yonent bi ci dara. Te Yàlla ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci jëmm rasulullahi la wax alxuraan de, jëmm rasulullahi sallallahu alayhi wasallam royukaay bu rafet. Mooy la mu defee ngeen defee, lu waxee ngeen xam ne Mbàkke sax mukk Yàlla waxul, alxuraan la Yàlla wax. Te Yàlla bu muy wàccee loolu ci alxuraan la ko wàccee, waxul am ngeen ci alxuraan royukaay, waaye ci jëmm rasulullahi la wax. Mbàkke Saaxo lànk loolu. Mbàkke Saaxo ñun lay xool bi maanaam suñuy julli ñu ngi koy commencé takbiratul ihram, muy allahu akbar. Mbàkke Saaxo dem ci alxuraanu karim di wëti di wëri baatu allahu akbar la da ko fa gis. Mu wëri ko ba gis benn baat bu duroog allahu akbar. Yàlla wax ci julli de, waxu ci benn yoon julli, waxul booy julli na nga wax baat bi de, mu ne am naa dalil ci baatu allahu akbar ci julli. Ñu julli ñun jàng fatiha teg ci saar, mu wëri ba gis fatiha. Léegi nag ak fan la mën a sukkandiku ni da koy jàng ci julli, dañ ci ñëw incha allah. Mu ne am naa dalil. Gis baatu rukkoo, gis ñu ñuy rukkoo, mu dem xoole ci alxuraanu karim ndax baatu rukkoo ma nga ca. Mu gis baatu rukkoo, mu ne am naa dalil ci alxuraanu karim. Sujjóot kazalika noona. Waaye mu xool gisu ci liqaam, gisul baatu amin ci alxuraanu karim, gisul taaye ci alxuraanu karim, gisul sëlmal ci alxuraanu karim. Mooy li amul dalil ci alxuraanu karim, mooy lii ma julli bi maanaam. Te yooyu mu indi yëpp amul fenn fu ci Yàlla waxee julli. Da utiliser baat bi ci lam ko utiliser, mais waxu ci booy julli defal lii, boo tolloo point bi defal lii. Te dinañ ci leeral incha allah. Muy lu reeru nag. Ba pare nag li gën a yéeme mooy julleem moom da ko rassemblé ci aaya yoo xam ni bokku sax saar yi nekk. Kabar ba ma nga nekk ci sootul Isra, muy lu yéeme. Faate muy sukkandiku fu muy layee jàng faate fa mu koy layee ma nga sootul Hijri.
Sàbbaal bu téye ay loxoom ci oomam, ma nga sootul Waaqia. Sàbbaal bu tegee jéem ci suuf, mi ngi ci sootul Hijr ba tey. Nga ñëw ci sëlmalam, mu gën a yéeme te geereel lool, ma nga sootul Nisaa yi, ci aaya boo xam Madina la wàcc. Léegi ñu koy laaj yonent Yàlla Muhammad sal ma muy nekk Màkka di julli, bu dee saar bii mooy wane ni Yàlla ne nii la ñuy sëlmale, nii la ñuy jeexalee ci julli, te saar boobu ci wàllu guerre la doon wax, fa iza sajadu, te guerre ma nga wàcc ma def na war a. Léegi yonent Yàlla Muhammad ba muy nekk Màkka nu doon jeexalee julli?